وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت مع المختار بالله.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, xam ne liggéey bi liggéey sëñ bi la, moo ko jàppal boppam, moo ko téel boppam. Ndax kenn ku ne dangaa jógee sa kër ak say jikko ak say melokaan, waaye Yàlla dafa defal na nag ñun wilaaya, ku ñëw da ngay doonub taalibe, ku ñëw it da ngay daal di doon rek responsabilité, ndax kenn ku ne da ngay waajal sa bopp. Jëwriñ yi fa ñuy jógee tamit dañ leen di waajal, moo tax benn jafe-jafe amuñu ko, ndax yàgg nañoo organiser lu mel nii. Du tey rek la ñuy organiser lu mel nii, miinante nañ, xamante nañ, te it jàmbaar lañ, te ñu ngi def li leen war. Waaw, waa ñi ngi togg ay façon togg yu bari. Ñi ngi togg ay ceebu naar, ñi ngi togg ceebu jën, ñi ngi togg cocktail, ñi ngi togg mbërxa, ñi ngi togg miswi, ñi ngi togg ay palaati ginaar. Yooyu yëpp mi ngi ci biir waañ yi ñuy togg. Gan yi ci biir danañ ko jox, dinañ ci jox sapeur yi, dinañ ci jox police yi, dinañ ci jox militaire yi, ñoom ñëpp ñun ñoo leen di toggaale. Waaw, waa ñu section yi moom kenn ku ne ñëw nga, ndax Jurbel a ngi fi, Taïf a ngi fi, Kees a ngi fi, Touba mi ngi fi. Ñuy sant waa waañ wi nga xamante ni togg dafa metti, susuma ngay toggale ay gan te lépp aw yoon, waaye ñi ngi koy sante Yàlla ak Serigne Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ne moo samp liggéey bi te du samp dara muy yàqu. Loolu moo waral suñu sant ñu dugal ko ci cant jëwriñ yëpp nag, xam ne liggéey bi sëñ borom moo ko teel boppam. Looloo waral lenn luñ ciy def lu esek amu ci. Ñun luñ dugg rek wala luñ sóob rek, suñ borom da ciy def ndam, ndax Gaynde Fatma lañ àndal.
وسيلة إلى خير رب الذكر قد ما وفي كريم واحد وحده.